Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Daara ji maa ngi nuyoo te ziar, di ko teg ci loxo Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na ñàkk yi ñuy def luy atteem ci bëccëgu Ramadan. Waaw, ñàkku day ak pikiiru yiñ baaxoo def nii moom du yàqu koor. Li ñuy wax nag samp butéel moom loolu mooy yàqu koor, day taxaw taxawaayoo ñam. Am naa ñàkk yu ñàkk rek def ko ci sirit wala pikiir yooyu moom nit ki mën naa war di ko def. Wallahu taala alam. Comme ñu laaj nee na ñoom nekk bitim réew ci waxtu dog yi ak jàpp yi ay calendrier la ñu sukkandiku yoo xam ne day wuute, te léeg-léeg nee na waxtu yi ñu jàpp buñ ci sukkandikoo danañ jàpp lu yàgg te du leer. Te bu dee ci application yi nag mel na ne moom boo ci sukkandikoo diir bi ngay toog mu leer du yàgg lool. Ñu laaj ba xam ndax lu ñu war a sukkandiku. Application yi am na ci yoo xam ne yu baax la, yu wér la te xam-xam la tegu. Li ci mat a bàyyi xel rek mooy wóorlu boo ko jëfandikoo it bul yem ci li mu wax rek. Lu mat fanweeri minute daal lu ko jiitu, bu ñu ne jàpp jot na ak sàng bi jàpp jot na, yow nga fexe ba jiitu ko lu mat fanweeri minute, mu leer na la ne léemtu gi war def nga ko. Dog it du mel noonu, teg ci ay minute door dog. Waaye moom ci xam-xam la wéeru ci réew mu ne bu fekkee ne localisé nañ ko ba nga xam ne nii réew mi nga nekk wala dëkk bi nga nekk ci la lay wax ne la waxtu sàngam la fi jant bi sori fenk, te it boo ko dee xool mën ko vérifier. Bu ne heure sàngam la jant fenk, ñaare bu heure bu jotee boo xoolee da nga gis jant muy fenk, xam ne kon luñ mën a sukkandiku la. Donte nag yooyu ñuy wax calendrier jar na gëstu ba xam fu mu jógee, bu fekkee ne ay kër yu yëngu ci xam-xam wala ci diine ñoo ko def, ñu dem fa laaj leen. Diine yi daa war a jaral nit ki am ci yitte léeg-léeg fexe ba jokkoo ñoom laaj leen fu ñu sukkandiku ba teg calendrier yooyu. Bu dee lu wér la ñu mën caa sukkandiku, bu dul loolu nag bu fi application yi sosee ku ci am bu baax moom boo xam ne localisé ko ba mu dëppoo barab ba ne ci dëkk ba, nga xool ko it waxtu yi ni ne ci la jant fenk ci lay sooy, nga gis ko, nga gis li nga gis sa bët mu dëppoo ak moom, su boobaa mën na caa sukkandiku. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj na ci biir koor gi day am ñoo xam ne bu njël jotee dañuy jóg di wër mbedd yi di tëgg ak di way ngir dañuy yee nit ñi ngir ñu xëdd, muy laaj luy àtte loolu ci lislaam. Loolu day li ñuy tuddee tasxiir la, mu yeete njël ngir xëdd. Lu yàgg la ci lislaam, réew yu bari ci réew lislaam yi dana fay am, ak ñenn ñenn nañ koy defee nag. Am ñoo xam dañuy fëgg bunt, ñi dañuy yor ay ndën di tëgg, ñii lii. Xëy na jublu gi moom lu baax la, ndax xëdd dafa am barke. Yonent bi salaam moo santaane nañ ko def ndax barke gi ci. Kon dimbale nit ñi bañ mën koo defee yiw la, waaye nag dafeen wi bu amee lu ci lor nit ñi wala mu wuuteeg diine moom du jaadu. Kon di tëgg-tëgg yu xumb yuy lor nit ñi du jaadu, jaxasoo ñu wër sa jaxasoo buñ ci amee du jaadu. Bu fekkee dañuy yëkkati kàddu ci anam goo xam ne nit ñi dañ cey loru, boobaa du jaadu itam. Te bu muccee ci yooyu nag mën nañ jàpp ne jublu gi moom lu baax la, ndax bëgg yee nit ñi ngir ñu mën a xëdd la. Bu njëkkoon dañuy wax ne ci Madina nodd gu njëkk loolu bokkoon na ci ak jubloom. Yonent bi wax ne bu mën ngeen di lekk bu Bilaal dee nodd, ndax Bilaal guddi lay nodd. Bu Ibnu Umm Maktum noddee nag ñu xam ne kon fajar jot na, moo daan nodd nodd gu mujj. Kon mu mel ni kon loolu booba loolu doyoon na. Xëy na dëkk yaato ba nodd mënut yee ñëpp, xëy na jëfandikoo leneen loo xam ne du dàqoonteeg diine, dañ ci bàyyi xel loolu. Loolu bu dee tëgg muy xumb wala ay wax ci coow lu bari loo xam ne mën naa isaaj nit ñi wala fekk ñu waroon a dallu nga di leen di lor, su boobaa nag bëgg jariñu ba loru ci loolu baaxul. Li ci mat a bàyyi xel daal mooy bu fekkee day am ci anam goo xam ne fitna nit ñi du ci am, dañ mën a yeewu te lor du ci am, kenn du seene, kenn du lëjal kenn, lu ñuy tere ne ko ci suba mën na jàpp ne lu baax la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne léeg-léeg dara day génn ci gémmiñam waaye nee na du ko bàyyi xel, war naa la ko luy atteem. Ay lor de moom du yàqu koor lu mu bari bari. Jëmmi dara nag ku ko wannate tey ko moom day yàqu kooram, ku ko wante tey ko. Loolu nag jar na xam ne ay lor yoo xam ne dafa yor melo deret wala de jëmmi deret moo génn ci gémmiñ gi doon ay lor. Loolu nit ki bu fekkee ne day am léeg-léeg mu koy dal war naa jéem a faju xam lu mu doon, lu ko wér a dina. Léeg-léeg gémmiñ day nàcc, loolu lañ mën a faj la, nga dem faju ji ba xam ne bu dee lu mën a wér la mu fekk mu wér, bu mënta wér mu xam ne li génn ci gémmiñam mu di ko bàyyi xel. Lay rëcc ci jàll nag te jublu ko dañ koy jégal, waaye la nga xam ne moo ko jublu yëg ni lii dara la bàyyi ko mu jàll moom dañ jàpp ne kon war na dara te moo ko tey, subaa nag dana fay gis. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne seen dëkk li ñuy gis jant bëriwut, léeg-léeg ñetti waxtu rek lay doon, muy laaj ñooñu bu ñuy woor nu ñuy wooree. Waaw, li boroom xam-xam wax de mooy bépp dëkk boo xam ne jant dana fenk di so, ñooña du ñu woor. Léeg-léeg bëccëg mën naa yàgg lool, waaye léeg-léeg safaan bi guddi gi lay doon. Noonu muy defee léeg-léeg jant bi doon ñetti waxtu, léeg-léeg mu doon safaan bi. Kon la jàpp bëccëg rek lañ jàpp bëccëg ci ñoom, loolu moom lañ woor. Bu dee ñetti waxtu, ñetti waxtu jeexee ñu dog. Ndax noonu muy defee noonu léeg-léeg mu safaan bi am, nga xam ne danañ woor lu mat 20 waxtu wala 20 waxtu lu teg. Su boobaa it ginnaaw jant baa nga fenk di so rek, bëccëg la leen woorloo, bu bëccëg bi gàttee ak bu guddee, loolu mooy li leen sant. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ay doom yoo xam ne day tax duñ gis baax, ndax kon su weeru koor dikkee yépp mën na ko woor? Waaw, moom fekk gisul baax rek day jàpp ne luy yàq koor nekk fa. Donte nag jëfandikoo ay doom yi gàllankoor ba doo gis baax mu gënut ci wér gi yaram. Jullit moom bëgg mën a woor, am na ñoo xam dañuy bëgg ne duñ jot ci koor gi tax ne nañ ko def, wala yeneen jubluwaay tax ñuy naan ay doom. Waaye nañ bàyyi xel ne dara ju génn lu war a génn ci nit la, saa bu waxtoom jotee te génn, bu yàggee mën naa am jeexit du fay def, mën naa am lor ci wàllu wér-gu-yaram. Kon jullit bi li gën ci mooy bàyyi boppam Yàlla, su ko waroolee mu wor, Yàlla mi ko teg koor bu ko tegee natt boo xam ne moo ko teggil koor ga, mu xam ne teggi na ko, bu fay jotee mu fay. Waaye bëgg mën a woor rek wër tax nit def li mel noonu. Bu fekkee nag ni ku wéré di faju, ñu xam ne faju ma laaj loola moom dañuy xam ne ngànt la kon. Bu fekkee docteur rek xamal ko ne ñoo ko saxal ne mën nga koy naan du la wàññi dara ci sa wér-gu-yaram, kon bu mën na ko jëfandikoo ngir faju. Waaye ginnaaw gisul baax na moom bu weeru dikkee day war rek. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa yore asma bu metti bu koy daaneel, waaye nee na mu yor pompe boo xam ne pompe air la, saa yu ko daaneel moom lay jëfandikoo, waaye nee na moom da cee boole di joxe mudd, muy laaj loolu. Waaw, pompe asma li ñu xam ci mazhab bi mooy yàqu koor ci la bokk, ndax air boobu muy wax am na matière buñ ci boole boo xam ne ñi saxale ne cóolal cin bu duggee ci nit àgg ci booleem day dog koor, naka noonu saxaru si cuuraay su lay wut ak loolu yi dugg ci pompe bi. Bi nga defit am na ci yoo xam ne sirop la doon mu di ko naan, am boo xam ne dañ ko def pompe mel ne gaz. Kenn werantewul ci ne ku asma bu naanee sirop boobu kooram yàqu na, naka noonu kon bu jëfandikoo pompe bi koor gi day yàqu. Kon nag li ko waroon rek moom mooy mu fay bis, waaye joxe mudd boobu waru ko, ndax mudd mi ngi war koo xam ne dafa dem ba mënatut a woor, koo wàcc ko, ñu sant ko bu xëyee joxe mudd, su boobaa day nekk lu ñu sopp ci moom rek. Wala ku war na fay Ramadan sàggan fayu ko ba Ramadan dellusiwaat, ñoom ñu la ñuy joxale mudd, ak ku doon ku dogoon kooram ngir di nàmpal doomam, waaye moom ak wér ko gaar loo xam ne saa bu ko dabee rek mën naa jëfandikoo pompe bi. Su ko jëfandikoo da jàpp ni bis booba koor ga yàqu na, bis booba koor ga yàqu na. Su ko defee nag la des ci bis ba sañ na koo lekk saa yu demee, saa yu mënee fay fay. Wallahu. Ndax waxtu wi ñuy dog ak waxtu wi ñuy julli wenn waxtu wi la wala déet? Waaw, wenn waxtu wi la, maanaam bu timis jotee ci la dog di jot. Ndax bu jant bi soyee mooy waxtu timis, waxtu wu lu ñu dog. Moo tax doyoon na rek bu waxtu jotee ñu noddu, ñëpp xam ne timis jot na, kon dog jot na. Waaye du ne daa am waxtu dog am waxtu nodd, déedéet. Nodd gi rek mën naa xam leen ne timis jot na. Su ko defee ki nga xam ne daa amoon ngànt ba wóorul te bëgg a julli ci bopp waxtu mën a teel a julli moom. Waaye lu bari li ñu def nii dog ab diir door noddu, day mel ne ñu ngi xañ ay nit julli ci bopp waxtu ñoo xam ne wóoruñu woon, ñu war ñoom am nañu ab diir ngir mën a dog. Kon mën nañoo yeexal julli gi tuuti, ndax julli timis it ni ko ñaan bëgg a jàpp ne fu nodd gi daana ca saasa saasa la ñu war a julli rek, waxtu wi xatewul noonu nag, waxtu wi yaatuwut naam, waaye nag may safee dog julli moom. Kon mën nañoo nodd ci waxtu wi rek, xëcc na julli gi xaw koo solal tuuti, nit ñi mën a dog julli. Bu ko defee ki nga xam ne moom wóorutoon te mën a bëgg a julli ci bopp waxtu, mu daal di mën a teel a julli moom. Walla mbokk mi laaj nee na Ci biir koor gi koo xam ne doon tukki, bi muy jógee këram nee na jàpp jotagut, waaye bu ñëwee ci gaaraas ba nag laata mu fi jógee jàpp jot, ndax kooku dañ koy sant mu woor wala déet? Waaw, bu fekkee ne gaaraas bi ci biir dëkk bi la nekk de, dañ koy sant mu woor. Ki nga xam ne sañ naa bañ a woor bis bi muy tukki, day génn dëkk bi lu jiitu fajar bi jot, te it tukki bi doon tukki bu sori boo xam ne des na ci mën a wàññi julli. Waaye bu ko fajar di jot fekkee ci biir dëkk bi, doonte génn këram waaye mu ngi ci génn gu dëkk bi, su boobaa day woor bis boobu. Wallahu taala alam. Laaj naa jigéen joo xam ne koor gi weesu dafa doon woor ba mu yàgg mu gis baax am ngànt mu dog. Bis yooyee nag fayu ko fayu ko ba koor gi jubaat, bu jegee mu tàmbali koo fay, waaye bi mu ko fayee ba mu des ñaari fan rek nee na ngàntu jigéen dalaat ko, far Ramadan tabbi, fekk mu defee ñaari bis. Mu ne ndax ñaari bis yooyu bu koy fayaat da ciy joxe waale ak jotu wala déet? Waaw, bu fekkee ne di sàggante waralu ko, nga xam ne moom bàyyi woon na xel ñaata bis la amee te mën na ko fay fay Ramadan door a tàbbi, te it amutoon njortu, maanaam foogutoon ne it dana fa gis baax, bu fekkee loolu amut, kon day jàpp ne ndogalu Yàlla bu am rek la, sàggante amu ci, kon day fay rek. Waaye bu fekkee nag ne xam na ne waxtu baaxam jege na te xam na ne ci bis yooyu la, te leer na ko ne su baax bi dikkee du mën a tee woor, kon day mel ne am na ci bis yoo xam ne daanaka xawoon naa xam ne du mën a fay lépp. Kon waroon naa nag ci biir baraxlu yi mu tànn ci bis yoo xam ne bu ci baax de amul lépp, bu see dana mën a fay bu matal Ramadan doon ñëw. Kon su boobaa nag ñaari fan yooyu li gën mooy na ko booleeg joxe fidyatu, mooy bis bu nekk mu joxe waale ca 625 grammes ci ceeb. Wallahu taala alam. Mooy loolu nag nekkul li lëng ci njëriñ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne ci biir koor gi day def bu dogee day gis baax, waaye nag baax bi day set balaa fajar, bu ko defee mu daal di sangu wooraat, waaye su dogee rek baax bi ñëw di ko def ak lu ñetti fan. Muy laaj ba xam ndax bis yooyu muy woor ndax loolu jaad la wala déet. Waaw, loolu de mooy li war ab jullit, saa bu gisee baax day bàyyi koor, waaye su baax ba daggee day sangu. Moom bu fekkee ne noonu la demee, nga xam ne ginnaaw bu dogee la ko gis te balaa jàpp jot mu set mu sangu, kon bëccëg la ñuy woor, kon jamono yi muy woor moom ci laab la nekk. Waaw, bu fekkee wér na dagg na, na sangu daal di fas yéene woor. Su ko defee nag su boobaa bi bëccëg yi moom ñu woor, koor gi wér na, ndax saa bu xaydu ak nifaas ñooy foofu, saa bu setee nit ki xool mu set day sangu ji, donte dafa génn benn yoon wala ñaar yoon wala benn fan. Kon moom ginnaaw guddi la ko gis, bu setee day sangu woor, su Yàlla dogalee mu feeñaan nag mu dog kooram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne na koo xam ne day julli ji ci jàkka ja tarawih, mooy naafilay koor yi, waaye nag day bëgg bu ñëwee ci kër gi def naafile yi nekk ci téere Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu bi. Muy laaj ba xam ndax dafa da mën a julli foofu ci jàkka ja def sawa witar ba noppi, bu ñëwee ci guddi gi mu julliwaat, wala day bàyyi sawa witar ba ñëw. Waaw, loolu de mooy li gën. Bu jullee 10 rakkaaya, bu ñuy def sawa witar moom mu ñibbisi. Su ko defee nag guddi gi bu jullee ba noppi nag mujjee sawa witar, ndax loolu lañ jot a taamu. Donte lee bu ko defoon it du tee mu baax, moom mën naa julli def sawa witar dikk nag ci guddi gi mu naafiliwaat. Waaye li gën nag mooy bu jàppee ne dana julliwaat ci guddi gi, bàyyi sawa witar yeexe ko ba julli la muy julli ba noppi daal koy mujjee, mu nekk li mujjee julli ci guddi gi. Loolu lañ gën a taamu. Wallahu taala alam. Mbokk muy di laaj nee na ku doon seetaan télé ñuy teg naafila Tuubaa gi, moom mu nekk Dakar, ndax dana mën a ànd ak ñoom ci julli boobu? Déedéet, ndax ñoom bokkuñ fi nekk. Fi ñu defee li agsi ci moom ci télé bi noonu du ne noonu la toll ci jàkka ja. Ku xam bu ñuy def direct it du caa génne la jógee fële ci saasa saaf la egg ci yow. Fi man ngay yaa ngi roy ci rajo bi ci misaal wala télé bi, rukkoo fekk ilimaan ma ngi ci sujjóot, moom sa ilimaan ma ngi ci sujjóot. Kon soree googu bu fekkee nag xëy na da ngeen a jege woon, nga xam ne rajo yi fi mu nekk benn dëkk bi la, ci benn ëtt bi la, waaye newoo ci biir jàkka ji, nga xam ne bu ilimaan ne allahu akbar moom leer na ne ma ngi ci sëgg, bu siggee siggi na, diggante bi amul différence, su boobaa mën nga cee roy. Loolu la gisul tolloole, donte dañuy wax nag tolloole boo ko defee doo am ngëneelu mbooloo ndax demoo ci mbooloo ma, waaye nag julli gi dina baax moom. Amaa nag dëkk yi buñ soree ba nga xam ne ni seen wax tollootuñ, Loolu moom dees ko def. Amaa ki nga xam ne nag dafa xëdd, bi mu xëyee lu mel ni xëdd bay yéeg, waaw dafa ne xam naa si mbokk mi laaj loolu day am ndaw ko ndaw wala mu am mbokk ñu sant ndaw mbaa Buso, waaye foog ne nag xëdd boobu fi la bokk. Waaw, jëfandikoo lu ëpp moom mën naa jur léeg-léeg am luy yéeg, waaye yaakaar naa bu dundee sunna ci jëfandikoo lu yam rek mën naa mucc ci loolu. Ak lu mën a xew, bu fekkee ne du ci coobareem mu ñëw ba ci bëli gi mu man koo yàbbi, yàbbi wannaat ko, subaa nag day dog ko rab. Bu fekkee nag du moom du ci coobareem, day ñëw ak si delluwaat, booba daal da kooram yàqu, dara waru ko. Su xasee agsi nag ba ci gémmiñ bi moom nga xam ne mën na ko yàbbi moom, su ko yàbbiwut koor ga day yàqu. Mi ngi mel ne wàccu, ku wàcc wàcc moo xam ne loo juboo, xanaa wàcc dangaa jékki-jékki sam xel tey, lu wàcc moom bari bari, bu ci dara delluwaatut ñëw ba ci sa gémmiñ nga mën koo yàbbi, nga bàyyi ko mu delluwaat, suba ak lekkaat la, day yàq ko. Waaye bu fekkee dara delluwaatut su ko yàquwut te sabablu ko. Naka noonu lii fekkee du moom moo ko sabablu, xanaa day jékki-jékki rek di ñëwul boppam te du agsi, day delluwaat te du agsi, suba dara nekk ci insha allahu taala. Waaye saa bu agsee ci gémmiñ nag foo xam ne mën na ko faa yàbbi moom, bu ko bàyyee mu dellu, bis boobu da koy fay. Wallahu taala. Laaj nee na muurum koor nga xam ne dañoo santaane génne ko ci mujj weer wa, mu ne waaye fi jamono toll nga xam ne nit ñi dañoo am dañ ko aajowoo, ndax nit ki mën na ko génne léegi jox ko ñooñu. Ak jaamu Yàlla deesu ko def ci waragu la. Muurum koor waragul kenn fi mu ne. Saa bu nee ba weeru feeñ nag la door a war, booba it lay door a wér. Wallahu taala alam. Laaj nee na ku doon naafila def nag luy waral sujjóot ba'da salaam, ndax day nekk ba naafila gépp noppi, xëy na daa bëgg wax bu dee naafilay koor mu door sujjóot, wala su sëlmalee ci ñaar rakka yooyu rek lay sujjóot. Waaw, bu sëlmalee ci ñaar rakka yi lay sujjóot, ndax ñaar rakka yu ci nekk jullit boppam la. Kon bu fekkee sujjóot lañ ko, dañ ko sant mu sujjóot, ndax daa def luy waral sujjóot ba'da salaam, bu sëlmalee ci ñaar rakka yooyu day sujjóot ñaari sujjóot yooyu, taaya sëlmalaat door a jóg nag jokk ci yenn rakka yi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ku woor wanaasu ay xaddamiku, ndax loolu day yàq koor wala déet? Li muy wax de leerutu mën na wanaasu ay xaddamiku, ay xaxtandiku de bu ko wannee loolu du yàq koor. Wan na ay xaxtandiku ak wan na ay lor, donte nit ki moo ko tey du yàq koor. Su fekkee loolu jubloo wax. Wallahu taala alam.
Waaw, yooyu de boroom xam-xam yi dañ ko yéegal ci nàmputal nga xam ne génne deret la. Bu fekkee ne ragalu ci loru, maanaa nekkul ku néew doole nga xam ne bu ko defee mën na caa doxi xëm ba kooram yàqu wala yu mel noonu, kooko se mën na ko def. Kon mën naa maye deret, mën naa jël deret ngir analyse ci bëccëgu Ramadan. Waaye bu ragalee yenn ci yooyu nag, li gën mooy mu nekk ba dog door koo def. Waaye daal bu ko wér-gu-yaramam ak dëgëram mayee nga xam ne leer na ko ne bu ko defee du ko wàññi dara, su boobaa dara nekku ci, du yàq koor gi moom. Waaw, am na pikiir yoo xam ne li ñuy tudde al ibar al mughaziya, pikiir yi nga xam ne bu nit lekkut te ba nar loru moom lañ koy samp ngir mu taxaw taxawaay lekk ak naan. Pikiir yooyu day dog koor. Amaa yi nga xam ne dañ koy pikiir ci yaram rek ngir xëy na garab goo xam ne dañoo bëgg mu gaaw a àgg ci deret ja, ñu jaare ko ci yaram wi wala jaare ko ci sidit yi, yooyu yëpp dana di am, waaye yooyu du yàqu koor, ndax yooyu moom doonut mënta taxaw taxawaayu lekk. Kuñ ko pikiir it du tee nga ajowoo lekk. Waaye bi ci li ñuy samp nag nga xam ne moom day taxaw taxawaayu lekk, nit ku wéradi ba sonn lool lekkut, léeg-léeg ñu xam ne kii kat boo ko doon jox lekk boo wutul dana yeex, dañ koy sampal loo xam ne lekk la ci moom, fa lekk ga jëm lay jëm, loolu moom day yàq koor. Képp ku wéradi ñu defal ko ko, su wéree war naa fay bis booba, waaye nag ginnaaw wéradi la, fay rek moo ko ci war. Jigéen de bu tolloo ab diggante ragal loru moom wala doomam, sañ naa dog. Bu ragalee alku sax nag day war a dog. Maanaam bu ko docteur xamalee ne ko boo wooree baaxut ci sa wér-gu-yaram, mën na laa lor mbaa mu lor li nga ëmb, dog day war ci moom. Bu ko defee saa bu dee ba am jàmm, buy fay day fay rek. Jigéen ji nàmpal nag, yor doom ji nàmp te bu wooree doom ji du am lum nàmp, te amul neneen nu mu koy def, amul keneen ku ko nàmpalal, wala bu ko amee it amul lu mu ko fayee, su boobaa sañ naa dog ngir nàmpal doomam. Su demee ba doom ji fer wala mu dëgër, Muy fay, waaye buy fay nag bis bu set da koy boole joxewaale mudd, joxewaale tolloog liibar ak xaaju genn waa liibar ci ceeb, bu dee fii ñu nekk la, bu dee fii ci Sénégal. Bis bu set bu fekkee 30 fan yépp la wala 29 fan, lu toll noonu ci ay mudd war na koo joxe boole kook fay bis bi, bu fekkee ne aji nàmpal ji la.